Une alternative crédible. Ñooñu nag, bu leen mag ñi gungee, bu leen mag ñi jàppale, mën nañu defar réew. Moo tax li ñuy wax ne teg nañu pôle judiciaire financier. D'accord ma woon ci CREI yi, parce que CREI yi nañu ko tëggee baaxul. Waaye bii ñu teg démb, man gis naa ci ay magistrats yoo xam ne kenn du leen def loo ñu def. Barke Xaadimu Mustafa, gis naa ci man reddition des comptes. Oui, ñi sàcc alalu réew mi nañu ko gox te ñu fexe ñu bañ koo goqi, parce que lu nit goqi amatul njariñ. Nañ fexe ñu génn xaalis. Ñi sàcc alalu réew mi nañu leen tëj ci kaso yi pour Sénégal mun a récupérer xaalisam. Waaye li may bañ rek mooy làq dóor doom doom, lu làq doom dóor doom. Moo tax ñun ñu ne pôle financier boobu danañu fa déposer ñetti plainte. Ñun danañ leen jox liggéey, parce que nag yéen xam ngeen ne coowal Assemblée nationale bi yëpp lenn dong lañ ci jublu woon pour ñu bañati wax ci mbirum ONAS. Coowal Assemblée nationale bi yëpp, xam ngeen ne lenn dong lañ ci jublu woon pour coowal ASER ñu bañ ci waxati. Xam ngeen ne lañu tax ñu patam patamee, parax paraxi, xaatar xaatar yi ba daal di tas Assemblée nationale, loi ba ñu dugaloon pour criminaliser góor jigéen la ñuy bañ loolu mu yemb, parce que nag ñoom ñoo ne toléré nañu góor jigéen yi ci réew mi. Ñun toléré wuñ, ñoom ñoo ko wax. Kon du ñu leen fi jox benn doole Assemblée nationale pour ñoom ñuy indi tolérance góor jigéen ci réew. Yéen xam ngeen ne li tax ñu parax paraxee tas Assemblée nationale mooy tëj làmmiñu nit ñi ci coowal Cheikh Oumar Diagne. Waaye nañu xam ne sénégalais yi taxaw nañu jotu ni soccant te fas yéene nañ ko jëflante ak ñoom. Kon li jiite wàllu justice ci réew mi, nañu xam ne sénégalais yi ñu ngi leen di bàyyi xel. Waaye gis naa bàjjanu système bi altine, moom bayu rubba bi ba mu génnee nee na wooy yaay, moom day kaas pour ancien régime bi fi nekkoon, seen bilan musiba bi ñu fi def. Waaye yow, nit dana fi def 12 ans, nga def ak moom 11 ans, après nga ne non non non, ni mu yoree yow mi baaxul. Waaye léegi yow loo ca doon? Moo tax ma ne ko na góorgóorlu, na góorgóorlu ba moom mu leeralal ñu na mu yore woon caisse Conseil économique, social et environnemental, parce que nag moom ci boppam rapport daf ko joxoñ baaraam tuuma. Moom bëyum ruba mooma, rapport IGE daf ko joxoñ baaraamu tuuma. Na leeral loolu. Comme day wër di leeral rek, nañu wax jaaxle bi waa FMI am. Comme day wër di leeral rek, nañu wax 450 milliards yi ñu leb te tey jii ñu ne keesu réew mi amul dara, fu xaalis bi jaar? Cin faqul bënnul, la fa newoon jugu fa. Nañ ñu wax fu xaalis bi jaar, ana xaalis bi? Moom bayum ruba moomu, nañu wax lu tax Ousmane Sonko deful déclaration de patrimoine. Diomaye def na déclaration de patrimoine, ñu xayma ko ci genn wàllu milliard, ci koo xam ne daggkatu juuti dong nga, am na genn wàllu milliard. Waaw, moom mi ko jiitu, moom ñaata milliard la? Kon moom mi taxaw sol robu avocat. Et puis sama bàjjan nag dafa am fulla de. Fi ñu koy gis noonu, poste rek ko intéressé. Ku ne ci yéen ñi xam na ne buñ ko faloon Assemblée nationale mu nekk njiit la, kenn dootu ko dégg. Waa léegi boo moom boo ko falee, ku wax ci yow Moom mooy jóg tontu la. Boo ko follee yow, boo waxee moom dana jóg tontu la. Gis nga bañ ko falee ak léegi, fu gaa fu ñu waxee jëmee ci gaa yi, moom mooy gën tontu gaa yi. Am na fulla. Li ci des nag ñun la, ñun Sénégalais, parce que mënuñu noo nax ñaari yoon, mënuñu noo gëmloo ne dañu bëgg a changer le système, mënuñu noo gëmloo ne système bi baaxul, ñu yoroon système bi il faut ñu jëlee leen fi. Tey jii ñoom ñooñu nga xam ne ñoo rogganti woon système bi, tey ñoom ñoo nekk ci biir système bi. Moo tax élection présidentielle bi ñu jógee taxaw ne ma waaw léegi da nga leen di jàppale, ma ne jàppale wu ma leen parce que gëw ma leen. Man dama jàppoon ne système laay xeex. Ñoom ñoo fi doon taxaw naan Bougane pion Macky la, Bougane pion Macky la, ndekete punkalu pion Macky yi dëgg ndeke ñoom la. Gloria bi Macky doon annoncé dëgg ndeke ñoom la. Ñi nga xam ne ñoo doon jaar ci suuf di sous-marin di waxtaan ak Macky Sall ba mu am yaakaar ci ñoom jox leen réew mi, ndekete ñoom la. Et vous allez voir, gis nga la traque bien mal en fait reddition des comptes bi, am na ci ñoo xam ne du ngeen leen si mës a dégg parce que ñooñu dañu bokk ci protocole teeru Baye Sogui, dañ leen ci boole. Et vous allez voir, je sais actuellement yëf yi tàng na lool ñoom ci seen biir, parce que am na ñoo xam ne dañ leen war a topp, am na ñoo xam ne ñenn ci ñoom dañ taxaw ne kenn du leen topp. Et puis nag nañu waxante dëgg, réew mi kenn moomu ko, dëgg dong moom moo fi nekk. Mënuñu gëmloo nit ñi ne ñi yàq réew mi diw ak diw ak diw la, diw nii participer na ci, ñuy bàyyi diw. Ndeyu mbir gi ku ne xam ne gis naa suma grand le professeur Boubacar Seye, ma koy encourager d'ailleurs ci combat bi mu nekk, parce que man dama bokk ci ñi gëm ne loi d'amnistie dañ ko war a abroger. Et incha allahu rabbi, bu ñu Yàlla mayee majorité à l'Assemblée nationale, danañu xam ñan ñoo rey 86 Sénégalais yooyu, danañu xam ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw yor ay fetal di tirer sur des jeunes Sénégalais, danañu xam ñan ñoo rey martyrs yooyu nga xam ne dañ doon xeex pour la démocratie sénégalaise. Parce que nag am na tey jii ñoo xam ne duñu nelaw, am na tey jii ñoo xam ne jàpp nañ ne dañu war a dem assemblée, téye assemblée bi pour que amnistie boobu di wéy ci Sénégal. Ñun jàpp nañ ne loi d'amnistie boobu dañ ko war a abroger, dañ ko war a dindi ci Sénégal, ngir ñu xam nag kan moo def ak kan moo def.